Ay ca mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bi di actualité fait divers, tës xalaas ma waaru. Mbokk internet yi, tey nag dañ koy dooree ak tës xalaas ma waaru, ndax lii nag mi ngi xewee fële ca poste de police bu Diamaguène Sicap Mbao. Moo ginnaaw nag le 6 mars 2026 bi ñu génn nag, ci la ñu jàppee lu tolloo ko 10 xale ak 10 xale la ñu daal di jàpp, 10 xale yu góor yoo xamante ne, mbokk internet yi, kenn ci ñoom amagul 18 ans, ndax ki nga xamante ne moo ci gën a mag 16 ans la am. Ñoom nag liñ leen jàppee mooy séquestration ak viol ci mineur boo xamante ne mi ngi am lu tolloo ko 14 at. Enquête bi nag mi ngi commencé après bi nga xamee ne papa ya victime bi daal dinay jàpp ñaari suspect, yóbbu leen ca poste de police bi. Ci la déclaration yi nag génnee. Lépp nag mi ngi xew ci bisub le 5 mars bi ñu weesu, bi nga xamee ne heure ndogu daal dinay jot. Ci la papa ji jékki-jékki rek gisatul kii di xale bu jigéen bi. Bi papa ji gisatulee xale bu jigéen bi ginnaaw ba nit ñi ndogoo ba pare nag, ci la papa ji daa di commencé di wër xale bu jigéen bi, di ko wër, di ko wër, waa koñ bi di ko wërle, di ko wërle, ba noonu nag muy wër xale bi ba presque ay minuit, xale bi gisuñu ko. Noonu nag ba 1 heure du matin jotee, mbokku internet yi, ci la benn waay daan ne: "Ah, man dey ki ngeen di wër xaw ma ko, waaye daal gis naa benn xale bu jigéen bu ànd ak groupe xale yuy góor, ñu daal di dugg ci benn appartement, ci benn bâtiment bu nekk ca Sicap Mbao." Ginnaaw naka ba xale bu góor bi daal di waxee loolu, ci la papay xale bu jigéen bi déggeewu ko jàmm, daal di daw ca nu mu gën a gaawee ca appartement bañ ko tettal. Ba mu demee dugg ca deuxième étage ba, bi mu ñëwee nag, li mu fekk, mbokku internet di, wax leen tës xalaas ma waaru, ñu daal di dem. Mooy dafa fekk moment boobu nag groupe xale yu góor summeeku comme ni leen seen ndey juree woon, tiima doomam bu jigéen bi, commencé nag di ko violer, comme daal niñ koy mën a waxee viol collectif, maanaam ku yéeg ba wàcc rek daal di jox sa moroom. Noonu nag papa ji ñëwee bett leen ci action bi. Am na ku nekkoon ci kaw xale bi, tandis que ñeneen ñi ñu ngi summeeku di xaar kooku pare ba ñoom it nag ñu daal di yéeg. Ci la papa ji nag daal di ne bërët, def bruit rek, ñu daal di daw. Waaye nag papa ji réussir na ba neutraliser ñaar ci ñoom, maanaam daal di jàpp ñaar ci ñoom, tandis que ñeneen ñi ci des dañoo daal di rëcc, daal di daw. Bi papa ji jàppee ñaar ci ñoom, mbokku internet yi, daa di leen yóbbu fi nga xamante ne moo di ca commissariat bu Diamaguène Sicap Mbao. Ci lañu nag daal di interroger ñaari xale yu góor yooyu mu jàpp. Ñooñu nag ba ñu egsee ca commissariat ba, daal di nañuy reconnaître fait yi, maanaam nangu nañ ne dañ doon a violer xale bu jigéen bi. Waaye ki nga xamante ne moo di xale bu jigéen bi aussi, daal di nañ koy interroger ci kanamu papaam. Moom mu daal di xamle ne ko moom da doon dem bitig ba, ñaari xale yi, 10 xale yu góor yi daal di koy jàpp. Biñ ko jàppee, daal di koy de force yóbbu ko fi nga xamante ne moo di ca appartement boobu, commencé nag di ko violer. Mbokku internet yi, moom nag ginnaaw ba mu yëkkatee kàddu yooyu, moom xale bu jigéen bi, mu ne ñu commencé di ko violer à tour de rôle, ku yéeg ba wàcc daal di jox sa moroom. Xale bu jigéen bi daal di nañ koy defal ay examen gynécologique. Biñ ko defalee foofu noonu ca centre bu santé Xaadim Rasul bu Sicap Mbao, xale bu jigéen bi, li nga xam ne loolu la examen bi nag daal di génne mooy que ni hymen bi dafa mel ni dindi nañ ko, maanaam ndaw bi jóge na fa. Beneen bi aussi, xale bi présenté wu na ay déchirure yu yàgg. Mbokk internet yi nag, foofu ñu capp fa baaraam. Non seulement gis nañ ne ndaw bi dem na, waaye gis nañu ay déchirure yoo xamante ne datewul jour biñ ko violé. Téye leen foofu ma ñëw. Par ailleurs, def nañu ay prélèvements vaginaux yoo xamante ne gis nañ ne le même jour, ngeen jéggal ma ci kàddu yi, spermatozoïde yi nga xamante ne mooy xale yu góor yi ko tëdd jot a tëddee le même jour aussi, yooyu gis nañ ko, mbokku internet yi. Waaye nag bi loolu amee, ñoom xale yu góor yi, ñu ci ëpp ci ñoom nangu nañ ne sekk nañu ak xale bu jigéen bi ay rapport sexuel. Waaye exception am na ci. Exception bi ci am mooy kenn ci ñoom nee na moom musul séquestré xale bu jigéen bi. Kenn ci ñoom nee na moom, ñee bu ñu avoué ne dañ koo séquestré, bu ñu avoué ne dañ koo violé, moom séquestré wul, violé wul. Nee na lenn rek la xam, mooy que xale bu jigéen bi ay temps doon na leen proposer. Moom mi nga xamante ne ba ñëpp avoué, moom dafa lànk, nee na moom séquestré wul, violé wul, ndax nee na xale bu jigéen bi ci boppam moo leen doon proposer des rapports sexuels non protégés.
Moom xale bu góor bi loolu la wax, nee na moom séquestré wul, violé wul. Au contraire, xale bu jigéen bi moo doon ñëw ci ñoom di leen proposer des rapports sexuels non protégés. Léegi nag, malgré loolu, mbokku internautes yi, placé nañ leen en garde à vue, ubbi enquête pour nag ñeneen ñi nga xamante ne ñoo ci des ñu jéem leen a jàpp, parce que d'après lu ñu gis rek mooy que ne xale bu jigéen bi dañ koo enlever, doon ko violer à tour de rôle, maanaam viol collectif lañ ko doon def. Léegi nag, mbokku internautes yi, xam nga lu tax foofu ñu war faa teg baaraam ne tës xalaas maa waaru? Xale bu jigéen bi gis nañ ci moom déchirure bu yàgg, déchirure boo xamante ne du jour biñ ko fekkee gars yi di ko violer collectif. Kon déchirure boobu kañ la? Est-ce que tamit xale bu góor bi ne moom violé wul, séquestré wul, xale bu jigéen bi ci boppam moo leen proposé des rapports sexuels non protégés, est-ce que loolu du dëgg? Beneen bi aussi, ki témoigné bi ñuy wër xale bi di wër xale bi ba kooku xelam delsi, moo ne: attends, avant muy guddi gis naa benn xale bu jigéen bu ànd ak ay groupe xale bu góor yéeg ci dugg ci benn appartement. Waa léegi, mboo ko internet, bu fekkee ne xale bu góor jigéen bi ñu ngi ko séquestré après ndogu, après ndogu nit ñi dañuy dox seen soxla, après ndogu nit ñi dañuy naafila ji. Xale bu jigéen bi, bu fekk dëgg la nag mineur la, bu fekkul woon ne moom daf cee ànd, heure boobu su yuuxu woon dina am ñu ko wallu, parce que heure boobu heure dem naafila la bu nit ñi ndogoo ba pare. Léegi nag xale bu góor bi ko gis, bi gis action bi aussi, nee na dafa gis ñu groupe ñoom ñëpp duggandoo ci appartement bi. Ça veut dire que xale bu jigéen bi kenn enlevé wu ko. Beneen bi aussi, examen yi génne na déchirure bu ancienne, ça veut dire que déchirure bi du tey. Examen bi génnewaat que ne tey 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 liñ ko jot a def, gis nañ ne xale yu góor yi seeni ay mànniw génne nañ ko ci moom. Li génn li liñ ko def tey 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 gis nañ ko, liñ ko def avant tamit gis nañ ko. Léegi nag xale bu góor bi taxaw ne moom violé wul, séquestré wul, xale bu jigéen bi moo ko proposé. Man ci sama xel mu gàtt, je me dis que xale bu góor, xale bu jigéen bi am na ci copain. Copain bi mu doon génnal nag, xam nga ñoom ñëpp ay xale lañu, parce que kenn amu ci 18 ans, ki ci gën a mag 16 ans la am. Xam naa daf cee am copain. Déchirure ancienne bu yàgg boobu sûrement moo copain bi la ñu nekkal ko ci. Léegi nag copain bi, xam nga xale rek yi fi xale lay def, day dem ne xaritami kii maa moom ñu ngi génn, mi ngi may sax jox boppam. Xarit yi ne ko bu lay joxati sa bopp invité ñu. Looloo waral ñoom ñëpp ñu dajaloo ci benn appartement, ku yéeg ba pare jox sa morom, far papa ji di ko wër ba fekk leen fa. Ñaar ñi ñu jot a jàpp ak ñeneen ñañ ci jot a jàpp avoué nañu, mais daf cee am kenn koo xamante ne moom xale la, mais dafa fippu. Mu ne bu ko kenn wax dafa violé, bu ko kenn wax dafa enlevé. Enlevé wul, violé wul. Xale bi ci boppam, xale bu jigéen bi ci boppam moo ko demandé à ce que ñu def ak moom rapport sexuel non protégé. Mbokku internautes yi, léegi nag xale bu jigéen bi lenn rek a ko sauvé, mooy papa ji ñëw na fekk mbooloo tiim ko, ku yéeg jox sa moroom. Xale bu jigéen bi utiliser loolu ne ñoom ñoo ko séquestré. Mais soo xoolee texte bi niñ ko expliqué, xale bu jigéen bi kenn séquestré wu ko, moom moo ànd ak ñoom ci plein gré, moo ànd ak ñoom. Te après rupture, xale bu jigéen bi heure boobu kenn mënu ko fee yónnee. Après rupture moom day fekk nit ñi jënd li ñuy jënd yépp ba teg, et je pense bien même bu fekkee ne da ngaa fàtte loo xam ne ci reer bi la jëm. Te su fekkoon ne papaam moo ko yónni, papaam dina ne man maa ko yónni. Bu fekkoon ne yaayam moo ko yónni, yaayam dina ne man maa ko yónni. Mais papaam dani après rupture dafa jékki-jékki gisatul xale bi, xale bi disparaître. Boo ko internet, ndax xale bi moo joxe rendez-vous am comme ñeneen ñi tamit ay xale lañu, ñu def seen groupe? Parce que bu leen fàtte ne ay jamono ci ginnaaw, benn xale bu musaana am gel day dem wax ko xaritam yi. Ngeen baal ma, xaritam yi di ko poser ay question: ah, am nga gel, sooy doxaani sa moroom yëpp topp la, moroom yëpp topp la. Loolu ay jamono xewoon na. Est-ce que xale yu góor yi tamit du loolu la ñu def? Parce que ñoom ñëpp ñoo bokk koñ. Déchirure bu ancienne bi, est-ce que du kenn ci ñoom ki ko doon doxaan la ko sekkal? Kooku nag pour tiitaru ci ay xaritam mu dem ne leen maa nag sama cuksu bi, parce que xale yu góor yi noonu la ñuy def, sekk nañ ko. Pour xam nga ay xale lañu, xelum xale la ñuy demee. Xaritam yi ne ko waxoo dëgg. Léegi pour prouver xaritam yi dëgg yi, mu jox gel bi rendez-vous, parce que xale bi jigéen bi am 14 ans, après rupture la génn. Mentionné wuñu fenn dañ koo yónni, papaam waxul da koo yónni. Papaam dane après rupture gisatuma ko, je l'ai perdu de vue. Papa ji nag comme dafa vigilant, bi mu xoolee après rupture gisu ko ci kër gi, mu jóg, ñu commencé di ko wër, di ko wër après rupture ba minuit, xamuñu fu xale bi nekk. Am benn waay bu xel mi doog a delsi ni leen: pourtant man avant ñuy naafile gis naa groupe xale yu góor, mais benn xale bu jigéen kese moo ci rax, ñoom ñëpp ñu groupe boo dugg ci appartement sa immeuble sàngam. Papa ji nag xel mi ñaaw, Mu daw ca immeuble boobu, ci la ñëwee fekk leen ñu def ko à tour de rôle. En tout cas, bu dee après rupture ba 1 heure du matin la ko papa ji doog a gis, su fekkoon ne depuis boobu la ñu commencé, papa ji du fekke action bi. Xam naa après rupture lañ fa daje, toog fa lekk, waxtaan waxtaan ba heure boobu ñu ne kon nañu commencé à l'action, parce que papa ji bi muy ñëw am na ñu jot a egg ci xale bi, mais am na ñu summeeku woon di xaar parmi les 10 adolescents. Maanaam papa ji fekk na sax kenn ci kawam, tandis que ñeneen ñi ñu ngi summeeku ñoom ñëpp toog di xaar pour mën a def seen tour. Ña jot a def, def nañu ba pare, ñeneen ñi commencé, am ku nekkoon ci action, ca la papa ji yem jàpp kooku ak keneen, ña ca des daw. Léegi nag boo ko internet, xale bi comme mineur la, dañ koy àtte àtte mineur rek. Après mu amaale lay mu ne ñoom ñoo ma séquestré. Mais ku ñu séquestré nga ànd ak ay nit di dox, kenn séquestré wu la. Te instant boobu noonu, après rupture, 20 heures, nit ñi dañuy génn di commencé di dem ci jàkka yi di naafila. Soo yuuxu woon dina am ñu la wallu. Kon ça veut dire que yow yaa dem ak sa plein gré. Te comme ay xale lañu aussi, possibilité boobu day am. Kenn ki mu sekkal ak ancien déchirure bi examen bi génne, kooku mun na dem di tiitaru ay xaritam, xaritam ne ko waxoo dëgg, mu bëgg leen a woon preuve yi, mu invité gel bi, ñu joxante rendez-vous après rupture, ñu dem. Moom mi nga xam ne moo am gelam en personne, mu def ko. Yeneen xaritam ne ko booy dañuy def far force wala gel bi du fi génn, parce que xale yu góor yi ñoom lu nekk la ñuy def. Man sama analyse bu gàtt noonu la demee. Waaye xale bu jigéen bi aussi kenn du ko épargnel que ne dañ koo kenn séquestré wu ko, kenn séquestré wu ko, parce que am na ancien déchirure bu examen bi génne. Papaam yónni wu ko bitik. Kon lan moo ko génne woon ci biti ba mu tasee xale yu góor yi? Rendez-vous ba la wuy ji woon. Moo copain ba yàgg nañ koo def, ndax ancien déchirure feeñ na ci document yi. Dem nañu, xam naa ancien copain bi bëgg na prouver ay xaritam ne def na ko moom, mi ngi koy defaat ak moom. Ñooñu nag ne ko du fi génn te ñun ñëpp, parce que ay xale lañ ñoom ñëpp, yi fi xale la ñuy def. Actuellement nag placé nañ leen en garde à vue. Mbokk internautes yi, li ci doy waar doy waar mooy kenn ci ñoom amul 18 ans, ki ci gën a mag 16 ans la am. Moom xale bu jigéen bi ñu doon abusé 14 ans la am. Mbokk internautes yi, police nag daa di ne ngeen bàyyi xel bu baax a baax, en cas bu ngeen amee ay jafe-jafe ngeen daal di woote rek ci numéro vert bi nga xamante ne numéro gratuit la, 800 0 800 00 17 00. Bu ko defee bépp jafe-jafe bu ngeen nekk, police daal di ñëw daal di leen di jàppale. Mbokk internet yi, tës xalaas maa waaru, Sénégal doy na waar. Ay ca mi ngi noonu, mbokk internet yi, tey lii lañ leen indiloon ci wàllu actualité fait divers, tës xalaas maa waaru. Sama analyse laa def, yéen tamit bu ngeen ci amee gis-gis ngeen daal di koy wax. Doy na waar, yaraat leen njaboot gi, xale yu ndaw juddooguñu waxi sexe rek. Yàlla baax na, dañoo nekk ci weeru koor. Ay ca di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñëpp ñuy bàyyi xel actualité fait divers, ku ci mel ni Fatou Kiné Faye bu ndaw bee, Noura Sène, Yéli Fall, Sophie Diatta Thiata, madame Seck, Karim Touré, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, Fatou Sey, yéen ñëpp en tout cas bàyyuma kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, képp kuy bàyyi sa commentaire rek ci actualité fait divers, tës xalaas maa waaru, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ay ca la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Yeewu Leen TV.